Wéy defkati ñaawteef yi ñuy tuddee jihadiste yi amal nañu ak congu ca réew Mali. Lu mu néew néew 17 soldat daal di si ñàkk seen bakkan, ñeent si ay civil ñàkk seen bakkan, juróom-ñeenti soldat yoo xam ne jamono ji dañoo réer. Lu nu mel nag di ay attaques yoo xam ne mu ngi am niki dimanche 7 fan ci weerum août, fi nga xamante ni mooy ca région bu Gao ak ca région bu Koutiala. 17 soldats yu armée malien ak ñeenti civil, waaye itam juróom-ñaari jihadiste daal dinañ leen faat, bu ñu sukkandikoo ci communiqué bi nga xamante ni autorité malien yi ñoo ko daal di génnee, di xam ne 17 soldat, ñeenti civil, juróom-ñeenti militaire yu réer daal dina am ci yole attaque. Waaye yole bilan ba tey jilee doonagul bu officiel, ndax nag mënees naa yokku muy bilan provisoire bi. Ñoom nag ñuy xam ne ci way def kati ñaawte fii daal dinañ ci faat lu mu néew néew juróom-ñaari jihadiste yoo xamante ni ba tey jilee xamaguñu seen tur. Bile attaque nag amee fi nga xamante ni mooy ci ñetti dëkk yi lee, fu ci mel ni Mali frontière am ak Burkina Faso ak frontière am ak Niger. Ñetti frontière yooyee fi la jiyee jooje daal di amee. Ñi la di armée bi di xam ne li la di way jihadiste yooyu, di way def kati ñaawteef yi, danoo am ak jàppandal. Ñoom ñi leen di waa État islamique yoroon ay drone ba mu waral sax ñu mën a daal di amal cong yooyee. Waaye di xam ne ni itam ñi di armée Mali bi ñàkk nañ ci ay matériels yu bëree bëri, rawatina kuréel gi leen di FAMA, muy groupement intervention militaire bu Mali. Ñu ngay xam ne ñàkk nañ ci lu mu néew néew seen ñetti oto ak yeneen ci ay matériel, waaye itam am na 22 ci ay gaañu gaañu yoo xam ne daal dina am. Lu nu mel nag ñu daal di ko xamle ci ab bataaxal boobu. Liggéey nag daal di amee fi nga xamante ni seetlu nañ depuis 2012 ak léegi ñi lee di way defkati ñaawteef yi bëri nañ fa lool, ñi di jihadiste yi sax di wéy di dëggal seen taxawaay ci boobulee bërëb, ndax nag boo xoolee 2012 ak léegi ñu ngay gën di bëri ca bor boobee, ba attaque yu bëri fa lay faral di amee. Ba attaque bi ci mujj nag, lu mu néew néew 17 soldat ñàkk seen bakkan, ñeenti civil, waaye itam am juróom-ñeent ci ay soldats yoo xam ne dañoo réer, jamono ji ñu leen di wër gisaguñ leen. Attaque bi nag daal di amee fi nga xamante ni mooy ci frontière Mali ak Burkina Faso ak frontière am ak ñii di Niger, nga xam ne yooyu la bërëb ñii di way defkati ñaawteef yi foofee lañ daal di samp seen base depuis at yi lee yëpp. Lii di jihadiste yi ñu ngay wéy di nekk ci bërëb yooyee. Muy attaque bu bees bu amati foofa ca réew Mali, lu mu néew néew 17 soldat ñàkk seen bakkan, ñeent ci ay civil, juróom-ñeenti militaires yu réer. Waaye ñii di soldats yi daal di faat ñi nga xamante ni ñoo di wéy def ko ci ñaawteef yi lu mu néew néew juróom-ñaar. Jamono ji nag ñu ngay def lu nu man rek ngir daal di contrôler waat boobule bërëb, fexe yokku lii di kaaraange gi ba mu gën a dëgër ca bërëb boobee. Ak 24 Média Info, dara du leen rëcci ci ay xabaar.